Yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu dégtal ay kaddu Ismaïla Madior Fall di jor gi ñu denk wàllub yoon. Yéen cabinet saa bu yëkkatee kaddu wax coow topp ca. Nii la ko defee woon ci troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall. Moo fi njëkkoon a wax ne njiitu réew Macky Sall munta dagaan baatu askan wi. Bile yoon na mu waxee wute lool ak nam ca waxee woon bu njëkk. Bile yoon nag daanaka sotti na diwliñ ci rapport Cour des comptes mi jot a feeñal ñi luubal alalu askan wi jaaree ko ci mbas mi di Covid 19. Tey am ñu taxaw ngir mun leen a kalaame fu mbaxana doone benn ñooñee luubal alalu askan wi. Tey Ismaïla Madior Fall taxaw tembe ne article 79 bu loi organique jëm ci Cour des comptes waxul ne cour bi mun na sàkku ouverture, maanaam ñu ubbi information judiciaire ngir mun a topp ñañ ca tudd. Yéene cabinet doon kawteef goo xamante ne daanaka ñu bari dar nañ ci seen gémmeñ na mu waxee moom Ismaïla Madior Fall. Yéene cabinet di Le Quotidien jàngee ci ne ci jamono ji Mimi Touré ak Guy Marius Sagna bëgg nañu lu toll ci 10 ministre yoo xamante ne jot nañ leen ca tudd, yóbbu leen ca Haute Cour de justice ngir ñu mun leen ca atte ca nañu lubale alalu askan wi. Bokk na ci tamit lu aju ci googule kuréel ba léegi sotteegul di Haute Cour de justice. Ismaïla Madior Fall ma ngay xamle ne Mansour Faye ak yeneen i ministres yi daanaka mun nañ leen bañ a yóbbu ca kanamu procureur. Mu ngi ci yéene kabi di Le Quotidien. Yéene kabi di 24 heures ne altine incha Allah la ñu fas yéene ak ji fi nga xamante ne mooy ca Conseil constitutionnel, jébbal leen bataaxal guy wone ne war nañ leen a mun a atte. Conseil constitutionnel war a addu ci ministre ya ñu topp ci dossier Cour des comptes. Bokk na ci Guy Marius Sagna ak Aminata Touré. Ñu ngi sukkandiko ci article 85 alinéa 2 ak 92 alinéa 1 bu constitution bi jëm ci war a mun a topp ñi nga xamante ne ñoom lañ ca tudd. Yéene cabinet tey ji askanu Sénégal daanaka seen loxo ca kaw, nguurug Macky Sall sëngem na ndax njombe ak luubal gi am ci rapport Cour des comptes. Mu ngi ci 24 heures. Yéene cabinet Tribune gis ne troisième mandat gi ne kët ne jon bokk na ci sax dem na sax ba bëgg a suul rapport Cour des comptes. Mel ni njiitu réew Macky Sall ma ngay wut ay pexe ngir mun a làq wala bëgg nëbb ñi nga xamante ne ñoo sàcc alalu réew mi. Yéene cabinet xëy duñu ko leeralal. Amadou Ba moom mel ni ku tànqam lu mbiri waxatu ci. Yéene cabinet Conseil constitutionnel jébbal nañ ko bataaxal ngir mu mun caa def liggéeyam. Yéene cabinet di Sud Quotidien yoon def na liggéeyam ci ñaari député yu PUR di Mamadou Niang ak Massata Samb. Yoon daan na leen 6 weeru kaso gu ñuy tëdd. Yéene cabinet gannaaw bu ñu fitnaale soxna si di Amy Ndiaye ñibbi ci Assemblée nationale. Professeur Iba Barry Camara bu UCAD jàngee ca ne say bu Haute Cour de justice déggale li nga xamante ne maanaam haute cour juridiction bi bu déggalee càkkuteefu yoon, ñaari député yooyu le mun nañ fee jaaree ñàkk seen ndombol tànk ci Assemblée nationale. Loolee nag ay avocat bëgguñu ko dégg benn yoon, ba tax na daañu amal appel ngir fexe daal ba yooyu des député ñu xoolaat nañ leen atte, xoolaat itamit ngir ñu mun a sàmm seen ndombol tànk ci pencum ndaw réew mi. Mu ngi ci L'évidence. Yéen kaabi di L'évidence des ak ñun ba léegi ci wàllub troisième mandat, wàllub yoon nam ca nara doxalee doon lu ko jaaxal lool, tax mu tekki ndombol tànkam. Yéen cabinet waa ji nga xamante mooy Moustapha Kane, doonoon jege ñaale njiitu réew Macky Sall, doonoon na fi chef de cabinet bu njiitu réew Macky Sall. Waa jooje mujjee na sax démissionné ca ASEPEC gamu nekkoon président bu conseil de surveillance ba. Yéen cabinet la ko ca yëkkati bokk na ci ne bëgg ta dégg troisième mandat. Gis ne itamit ñi taxaw tembe xam le ne njiitu réew Macky Sall war naa mën a def troisième mandat, ñooñee amul dara lu leen ci mun a fekk. Ba tax na lam ca gis mooy njiitu réew Macky Sall ku koy pousse ci troisième mandat mooy yaa ngi koy pousse ci fitna, ndax waruta laajaat réew mi. Réew mi quotidien doonaat candidat ci élection présidentielle yu 2024. Naka lañ ko gisee? Moom professeur Babacar Gueye xam le ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci ñaareelu mandaam goo xamante ne daanaka jeexal na tàkk, munatul doon candidat. Yéen kaabi di sursaane ba tey la woon fa woon, Pape Alé Niang ma nga ca lalu hôpital, lott na fa lool. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître Moussa Sarr mi am jaaxle ci wér gu yaramu taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang, 9 fan yoo xamante ne lekkul naanut, bugul itamit ku ko saytu ci wàllu wér gu yaramam. Yéen cabinet tey waxtu wa jot na yoon addu ci dossier gi ni mel balaa muy ëppi loxo. Libération fa la desandi ci hôpital principal, génn gu fa moom taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang. Tax na ay jege ñaaleem jaaxle nañu lool ne la Tuñu ba yandoor kap moom fas yéene amal ndajeb daar daar ci talaata tey jii ngir wàccee addu. Alerte Quotidien: waxtu wa jot na yoon jublu ci dossier Pape Alé Niang mi ñu ne xëy na njiitu réew Macky Sall def ko tànqamlu ba léegi addogu ci. Yéene kaabi di Les Échos ne Pape Alé Niang ci jamono ji wérgu yaramam demeetul noonu. Ousmane Sonko fàttali ne démb ci ngoon Pape Alé Niang daanu na malaise. Bokk na ci avocat am di maître Ciré Clédor Ly xamle ne say su ne doole Pape Alé Niang mu ngi gën di wàññeeku. Kap ña ngay waxtaan ak njabootu Omar Yen ngir xool yan matuwaay la ñu jël ci dossier Pape Alé Niang. Direct News jël yoon wutali Ziguinchor. Mbedd ya tàngoon jëpp démb tal nañ fa ay pono, yëng nañu yëngu-yëngal lañ doon amal. Étudiant ya fekk baax ca Ziguinchor te ne fii ci Ndakaaru gis ne ab taax gañ leen joxoon Abdoulaye Baldé ngir ñu mun fa dëkk ca Grand Dakar, contrat ga jëm ci jeex te Ousmane Sonko bugg ko signé waat. Loole nag la ñu gis ne dafa salfañe seen ak ak yelleef, ba tax na ñu joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante mooy maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ngir mu jàppale leen ci wàllub dëkkuwaay. Yéen kabi di Direct News ne loolee bu amul, daanaka étudiants yu Ziguinchor ci taxawalu ci mbeddu Ndakaaru ca la ñu nar a mujjee. Yéen kabi di Las xëy du ñu jàngatal Caisse des dépôts et consignation, ka ko jiite di Cheikh Ahmed Tidiane Ba xayma na njureef yak lañ ca jot a dugal ci koppar toll na ci 300 milliards. Bilan bu yaatu la ca def, mu ngi ci yéen kabi di Las. Yéen kabi di Suñu Lamb ne lu def waxu Balla Gaye 2, ndax newul ne mu ngi ci jeextalu carrière am. Daanaka ci jamono ji lañ ko doon yaakaare ak di ko fa séntu tur ba fa ne, waaye nag ci wàllu bëre daanaka amatul lenn loo xamante ne amee na ko ci jamono ji gannaaw défaite ga mu jëlee ci diggante mag Boy Niang 2. Walf Quotidien sax di ñu xamlek Balla Gaye 2 ne juróom-ñaari saison ngi nii daanaka amatu ci ndam fañ ko doon sénto. Moom Balla Gaye 2 munatul def jaloore ci lamb ji. Yéen cabinet mu ngi tàmbale am tolof tolof gannaaw bu mu daane Yékini ba léegi. Mu ngi ci Walf Quotidien, moom roi des arènes ba woon, moom Balla Gaye 2. Yéema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi ci baatu askan wi. Mbokk yi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garante, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.